أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Kaset bi dañu ko tudde gëm ci lislaam. Ñu topp ci ni sëñ bi indee gëm ci lislaam ci téere bi tudd Tasawudu Sigaar. Ndax koo xam ne jóg ne damay dem di jàngi da koo jafe, su boolee kaset bii ak boobee ñu tudde xàmmee say farata, man caa tàmbalee xam mbirum diineem. Ndax moytu bu baax li sëriñ bi aaye woon, te mooy nit woyofal mbirum diineem ba nga xam ne da cay tañaxu rek, nu ko neexe la cay doxe, amu ca paal. Te nag bu dee mbiri àdduna moom lu ko ci yitteel mu taxaw ca temm, xam fam cay aw, du nangu dara ump ko ca. Dafa am bataaxel bu sëriñ bi jëmale woon ci mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, te lii moo di bataaxel ba: innahu minni ila jamiil muridin wal muridaat salaamun tayyibun yaasimul jamia min al maridina wal maridaat wa yudxilul jamia fi salaamati wal aafiyati fi dunya wal axirati bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Amma baad, fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alxaqaidi waltawxidi wa axkaami altahaarati walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takaffaltu lakum wa lakunna bitawaalifa yakunu fiha jamihu dalik liwajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mu ne lii daa bàyyi ko ci man, ma jëmale ko ci mboolem murid yu góor yi ak yu jigéen yi. Dama leen di njëkk nuyu nuyoo bu teey boo xam ne da leen di musal ñoom ñépp ci ayu ku fetteerlu, ku lànk, koo xam ne day waayu seytaane, ku bëgg a dox seen digganteeg lu baax li leen Yàlla bëggal. Boo jàngee minal maridiina wal maridaat, muy jamhu maridin wa maridatin, mu jàll ne nuyoo boo xam ne it da leen di dugal ñoom ñépp ci mucc ak jàmm, ñu daal di sax rekk ci mucc ak jàmm faaw ci àdduna ak ci àllaaxira, ci daraje ki nga xam ne moom laay liggéeyal, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw nuyoo bi, képp ku aju ci man na xam ne digal naa ko mu xam lu lépp loo xam ne mukallaf war na koo xam ci mbirum diineem. Te it nag maa leen warlul Taalifal leen téere yi nga xam ne ci ngeen di jànge loolu lépp lépp ba du ngeen ko jëggaani feneen. Te Yàlla rek a tax nag ma warlul leen loolu. Sëriñ bi ràññeel na ci waxin wi ne góor ak jigéen la yemale ci ndigal li, ndax dane ilaa jamihil muridin wal muridaat, fee itam mu ne lakum wala kunna. Kon nag day mel ne taalibe Sëriñ Tuubaa bu mën di doon war naa daldi taxaw temm temm ci xam gëm Yàlla, mooy xam ni ñuy gëme ci lislaam nu mu demee. Ndegam it julli juróom bis bu ne mu ñëw juróomi yoon, taalibe bu ne war naa daldi xam lépp lu aju ci julli juróom, muy laab gaag lépp lu koy tax a baax. Cër yi nga xam ne it moom la ko Yàlla dénk, am lum ko ca aaye, am lum ko ca digal, war naa daldi xàmmee lépp lu aju ci cër yooyu ba mën a taxaw ci lañ ko ca digal te ca moytu lépp luñ ko ca tere. Ba tey lépp lu mu yëngutu ci mbirum àddunaam di jëwut wërsëg, war naa daldi xam la ca aay ak la ca aayut, ndax mën caa awe ci aw yoon bañ a jàdd. Ndax sàkk lu lew ak jihaad la, talabul xalaali jihaadun. Kuy sàkku wërsëg it ci nañ ko santaane bañ a jàdd yoon wa, yaa ngi ci jihaad, maanaam tuyaabay jihaad nga cay am, moom lañu la cay fay. Man talaba rizqa ala ma yusannu fa huwa fi jihaad. Kon yii moom taalibe Sëriñ Tuubaa bu ne dafa war a taxaw temm fi saasay saasa ci xam leen. Bu xësee xàmmee yii nag, ba ca des mooy mu farlu ci balaa songu dara ci mbirum diineem mbaa mbirum addunaam xam ko. Bu ko xamut laaj ko ku xam te maandu, lu mu ko ca wax rek mu jàpp ko. Ndegam nag gëm Yàlla moo jiitu lépp lépp, te gëm ci lislaam moom am nga jàppandi lool, ndax daa am rek juróom benn yoo xam ne boo leen xasee gëm ya ca des yépp yépp dal cay dugg. Juróom benn yi moom boo leen xasee gëm rek lépp lu ñuy gëm ci lislaam dugg na ca. Moo tax nu boole juróom benn yooyu ci kaset bi, topp ci ni ko sëñ bi indee ci tasawudu sixaar, tudde na kaset bi gëm ci lislaam, di yelwaan ku ko am rek mu fexe ba jotli ko kum defe ne dana ko aajewoo. Sëriñ bi ni mu nuy jàngale sunu diine da caa roy jëwriñam jooje muy ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax muy ci téere bii di tasawudu sixaar mbaa beneen niki tasawudu shubbaan, ak dénkaane yam daan dénkaane ak tomb yam daan tomb fi suuf yépp rek day def diine ñetti xaaj, muy al iman, al islaam, al ihsaan. Boo koy tënk ci wolof nga ne gëm tey wee santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp lépp Yàlla rekk tax. Loolu nag boo delloo ci xadiisu Omar ibnul Xattaab, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, mooy hadiis bu siiw boobee. Noonu la Jibril laaje woon yonante bi laaju ku bëgg a xamal keneen. Yonante bi daldi koy tontoo noonee. Omar ibnul Xattaabi dane dafa am benn bis nu toog fi ngën ji mbindéef, jenn jëmm ne jaseet joo xam ne daal dafa sol yére yu weex tàll, kawaram ñuul kukk, amul luy nuru fagg wala fundooñ, mbaa daal luy nuru jeexiti ku bàyyikoo ci ab tukki, te mu ne nun kenn ci nun xamu ko. Mu mel ne kon da di ab doxandéem. Mu daldi sukk ci kanam yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jël ay bëtiwoomam sës ci bëtiwoomi yonante bi, teg ñaari téngam ci kaw ay luppam, ame melaw dongo bu bëgg ab sëriñam jàngal ko. Mu daldi laaj yonante bi ne ko lan moo di al islaam? Kon ci ne addis bi indee al islaam la njëkk a laaj. Yonante bi ne ko lislaam moo di nga seere ne Yàlla rek kay buur, te man mii Yàlla moo ma yónni, ngay taxawal it julli juróom, di joxe asaka bu la waree, di woor weeru Ramadan ci at mu ne, ak aj Màkka soo ko mënee. Mu ne ko wax nga dëgg de. Omar ne nu yéemu ci li mu ko ne wax nga dëgg de, ndax wax nga dëgg jooju kii laaj jubluwu ci gëm naa ne wax nga dëgg, da ko bëgg a wax ne ko ni nga ma tontoo noonu la, te burutoon noonu dalaa xam ne du noonu. Jàll nag laaj ko ne ko lan moo di al imaan? Mu ne ko gëm moo di gëm Yàlla ci boppam, gëm malaakaam yi, gëm téeréem yi, gëm yonenteem yi nga xam ne ci ñoom la wàcce woon téere yooyu, gëm bis penc, gëm nag ab dogal la ca neex ak la ca naqari. Mu neeti ko wax nga dëgg de. Nga seetlu ne ba mu ko laajee al islaam dane ko bi ci jëkk mooy nga seere ne Yàlla rekk ay Yàlla, man mii it Yàllaa ma yónni. Ca gëm ga nag moom mu ne ko da ngay gëm ne Yàlla rekk ay Yàlla, teg ca nag ya ca topp. Dañuy teqale foofu al imaan gëm ak seere baatub gëm rekk. Seere baati gëm yi dañ koy delloo ci sharia, maanaam ci zahir si, nga xam ne nit mën naa seere baati gëm yi te fekk gëmu ko, da ko wax rekk ci làmmiñ. Mën naa seere itam baati gëm yi fekk muy dëgg ci moom, muy lu mu gëm a gëm. Ci jamono yonante bi moom seere baati gëm yi ci naafiq rek mooy bëgg a mucc ñu bañ laa rey, bañ a laal sa alal, dafa bari woon lool. Kon gëm gi ca xol ba muy lu dëggoo dëggu mooy dellu ci al imaan. Seere nag ca làmmiñ wa gëm googu ak ya ci topp, mel ne julleek woor ak asakaak dem Makka yooyu ñooy al islaam. Mu dellu nag laaj ko ne ko luy al ihsaan? Al ihsaan bi ñuy firee rafetal. Yonent bi ne ko Mooy ngay jaamu sa boroom te rafetal jaamu ga ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Mu wóor la ne bu fekkee nekkoo di ko gis itam di jàkkaarloog moom, moom ngi lay gis di jàkkaarloog yow. Loolu mooy al ihsaan, ñi koy firi rafetal, waaye ci la ñuy dugal li ñu wax tasawuf ak li ñu wax ak taalibe. Ndax al ihsaan mooy jaam bi lu muy jàpp ko bàyyi ak lépp lu muy yëngatu mu cay sàmm teggiin te Yàlla rek rek tax, ndax bëgg Yàlla boole ko ci ay jaamam yamu taamu, boole ko ci jaamam yamu gërëm. Addis ba yemul foofu, laaj ya dafa jàll, waaye lanu gën a yitteel rek mooy fa addis ba yem. Ndax Omar dane dama toog ab diir bu yàgg, yonent bi ne ma: Omar, ndax xam nga ki doon laaj, ndax xam nga ki doon laaj ku mu? Ma ne ko Yàlla akub yonanteem ñoo ko xam. Mu ne ma Jibril la, dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine, awe ko ci nag ci laaj ma, ma tontu ko. Xëy na kon jàpp nga ne diine ñetti xaaj la: al iman, al islaam, al ihsaan. Al iman gëm nag nii la ko sëñ bi andee ci tasawudu sixaar. Sëriñ bi daa jëkk wàqanteeg gone yi, ndax ñoom lay taalifal tasawudu sixaar, ne leen bu ngeen bëggee xam lan moo di gëm ci lislaam, da ngeen di xam ne rek gëm ci lislaam génnul juróom benn yii, ndax leneen lu ñu topp rek ci lépp lu ñuy gëm mu dellusiwaat ci juróom benn yii. Juróom benn yi mooy gëm Yàlla ci boppam benn, gëm malaakaam yi ñaar, gëm téere yi wàcce woon ci yonante yi ak yonante yam ko wàcce woon ci ñoom, mu daal doon ñeent, ak gëm bis pénc muy juróom, akub dogal nag muy juróom benn. Gëm Yàlla nag moom lay njëkk a wax, bala noo jàll ci ni ko sëriñ bi indee ci téere bi, manees naa tàmbale rek ci wax ne gëm Yàlla mooy nga gëm ne Yàlla am na te sàkkul boppam, kenn sàkku ko, tàmbaliwul fenn, du yam fenn itam, te melowoona gépp mat, te dara ci matadi jegewu ko ci genn wet. Manees naa jàppe noonu mu di ak gëm Yàlla ci wax yi nu gàttal wu leer a leer. Ni nu sëriñ bi jàngalee gëm nag moom da caa topp yoonu al imaamul ashari. Al imaam al ashari mook ñi ànd ak moom buñ dee jàngale gëm Yàlla dañuy tudd 20 melo yoo xam ne dañu di ay melo yu mat, Yàlla mënu leen a ñàkk a melowoo, teg ca 20 melo yoo xam ne dañuy meloy matadi safaanoog yooyee, muy melo yoo xam ne jomb na ci Yàlla, dara mënu caa jege Yàlla ci genn genn wet. Ak nag lenn loo xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk itam, kenn du ko boole ci ya mënti ñàkk ci Yàlla, kenn du ko boole it ci ya jomb ci Yàlla. 20 melo yi tegtale matuk Yàlla ba ci jëkk mooy alwujoodu, amuk Yàlla.
Da ngay gëm ne Yàlla am na bu wér a wér, du rekk lu ñuy wax te amut, lu ama am la, muy benn. Nga teg ci gëm ne Yàlla dalewul fenn, muy ñaar. Nga teg ci gëm ne Yàlla du yem fenn, dem ba jeex ñu naan Yàlla amoon na waaye amatut, loolu jomb na, muy ñett. Ñeenteel mooy gëm ne Yàlla moo sàkk lépp, waaye li mu sàkk amut ci dara lu mu nuróol mbaa lu ko ca nuru, dafa wuuteeg lépp lépp li mu sàkk.